Jotaay bi ci jotaay yu ëpp émotion ci ñun la bi ñu sosee parti beeg léegi, mooy war a mun a taxaw tey ci suñu kanamu ay maam, ndax ku fi am 86 ans am nga double suñu âge, kon mat nga ñu maam. Taxaw fi ci suñu kanamu ay baay, taxaw fi suñu kanamu ay mag pour jëmmal lu ama am solo ci parti bi, mooy mouvement Magui Pastef. Lu am solo la ci ñun parce que convaincre ñi nga bokkal génération déjà lu jafe-jafe la, waaye defe naa am na lu ko gën a jafe, mooy ku la mag fuuf, mat la maam, mat la bàyyi, jaar foo jaaragul, vivre expérience yoo vivrul, xam loo xamut. Kooku ja léeg-léeg dina jafe trop nga convaincre ko, ndax lu munti am rek day mel ni baay ak doom rek, ak nu doom ji nekk nekk mag ak nu mu nekk nekk kilifa, ñaare baay ji da koy xoolee bëtu doom la rek, bëtu xale la. Moo tax bu ñu doxee ba am à travers tout le Sénégal et la diaspora, diaspora bi moom mun nañ ko sax bañ a lim, ma ndax dama gëm ni diaspora bi yépp léegi sans exception, diaspora bi moo gën a mokk biir réew mi, moo tax jarul sax lim. Mais bu ñu demee ba am megu Sénégal yépp, ndax ñi teew fii échantillon bu ndaw a ndaw a ndaw la ci magu Sénégal yi nga xam ne tey embrassé nañu projet Pastef. Li ma ci gën a yéem mooy sooy def campagne bi, def caravane, ay mag yu bopp yi weex tàll ngay gis sur 1 kilomètre, 2 kilomètres, ñu topp caravane bi di daw. Loolu mooy li ma gën a yéem ci mbir mi. Kon su ma ragalul wax lu ëpp, dinaa ne tey jii li ëpp ci mag ñi xippi nañ seeni bët, xam nañ fu dëgg féete te ñu ngi jàpp ci projet bi. Kon ñi fi nekk échantillon la. Kon tey suñu ñëwee taxaw di jëmmal lu mel nii, lu rëy la si ñun, ndax nag parti bi ñu ngi ko sos 2014. Dañu ne woon parti bi mun na admettre ay mouvement, waaye 2014 si boppam defe naa mouvement des femmes juddu na, mouvement des jeunes juddu na, mouvement des cadres juddu na, mouvement des anciens des enseignants juddu na. Il a fallu ñu ñëw ba 2022, parce que li ñu xamoon mooy mag li koy convaincre du lu yomb, ndax fi mu jaar ak li mu xam moo tax doo jóg rek mun koo ambale ci dara. Moo tax ma ne leen li gën a dal suñu xel mooy tey magu Sénégal ni ñu jëlee projet bi. Loolu rek day dëggal ni fi ñu teg suñu tànk foofa la. Daf ñuy gën a encourager ci yoon bi nga xam ne moom la ñu tànn, te bañ koy tànn xam ni yoon bi du doon yoon bu simple, doon yoon bu oyof, du doon yoon bu yomb. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen mag ñi, te xaw a bañ a d'accord tuuti nag ak Birame Souleye, ndax mbir mi wëlbatikuwul de. Peut-être mënuñu wax ci mag ñëpp, waaye bëri na mag ñoo xam ne tey ñi ngi teew fii wala mënuñu fee teew parce que gàllankoor am na. Ba ñuy gis ñun li ñu gis tey, boo moytul ñun juddooguñu woon. Loolu bëri na fii ci salle bi, ndax doyen Alla Kane mii wax sànq, bañ koy ba muy xeex ci clandestinité, ñu koy radier ci enseignement, radier ko ci aviation, boobu du tey. Bu amee ci ñun ñii ñu juddoon it, ñu ngi doon jàng raam defe na. Kon loolu du tey. Suñu gisee doyen Diallo Diop toog fi, mu delloo ñu ci professeur Cheikh Anta Diop, nga xam ne kenn mënul wax la dignité africaine, la souveraineté, Le patriotisme te jiitaloo ko ci combat boobu. Mun naa ne sax précurseur la ci. Def ko nag ci wàllu politique, waaye def ko ci wàllu scientifique. Ba tey jii ñuy liir ay téereem, àdduna bi yëpp di ko liir, mu am ñu bari ñoo xam ne ñenn ñi sax duñu nit ku ñuul, waaye moo leen yee ba delloo si leen ci panafricanisme. Kon loolu lu fi yàgg la. Ñi ci nekkoon ci politique bu yàgg, ñoom doyen Madieye Mbodj ñi nga xam ne fu ne jaar nañ fa, te xam naa ni li ëpp ñi fi teew, ku ma ci xam ak ku ma ci xamul, jaar-jaar boobu nga am. Kon dafa fekk rek génération bu nekk, ni ko bindkat bi waxoon, dafa war a xool lu tolloog jamonoom ci responsabilité. Su ñu waxee responsabilité rek, mooy liy defar jamono jooju, liy defar société bi ci jamono jooju. Mu xool ko ba natt ko, daat koy dékku nag ak nu mu métti métti métti, parce que luy defar mënul yomb, mënul yomb. Waaye nag su ñuy wax génération, toujours ma wax ko, bu ko nit ñi jàppee mbirum âge. Man ci man li ma jàpp, génération ci politique mooy ñi bokk gëm-gëm, bokk gis-gis, bokk xalaatin. Mun na nekk 120 ans ba 18 ans, ñoom ñëpp ñoo bokk génération ci politique, mais du question âge. Donc suñu génération boobu tey moo dajale ay pàcc ci biir, ndax liy defar société it, loxo góor a ngi ci, loxo jigéen a ngi ci, waaye loxo mag a ngi ci, loxo ndaw a ngi ci. Te Pastef nag soxla mag ñi, soxla leen torop. Mag ñi mata mata bàyyi ci réew laa wax, ndax gis nañ fi safaan bi, gis nañ fi mag ñoo xam ne poñetu àdduna jaral na leen ñu dem taxaw ci télé di wax lu leen leer ni lii may wax dara du ci dëgg. Poñetu àdduna jaral leen ko. Ñooñu ute nañoo ak magu Pastef yii ma gis fii. Kon Pastef soxla na mag ñi, magu Sénégal yépp nag, te ñu jox leen cër gi ñu war a jox mag ci suñuy société ñun Afrique. Buñ ko mus a fàtte, surtout ñun ndaw ñi, parce que dañuy gëmloo ni génération bii génération ouverture la, génération yeewiku la. Dafa am nu ñu doon yaree, di yar xale digganteem ak mag, mooy jox ko cër, respecté ko, may ko nopp. Loolu la ñuy yàgg yare. Ñun duñu ay tubaab, ay nit ku ñuul lañu. Ci suñu société loolu la ñu jàngal, waaye ay croyants lañu ak diine bu munti doon, suñuy croyance loolu la ñu jàngal. Toujours dama naan su amee lu ñu war a jàngi ci tubaab yi mooy liñ ñu raw, te loolu weesuwul ci technologie, ci science ak yu mel noonu. Waaye ci wàllu jikko ak aada ak culture ak société, amul dara lu ñu war a dem copier ci ñoom tous. Moo tax bu ñu fàtte yooyu. Kon tey bés bu rëy la ci ñun, bésu kontante la, parce que lu toll nii ci ay mag du soluñu leen ci ay kaar andi leen, digguñu leen dara, ñu bàyyi seen yitte, ñiy def lu mat 500 kilomètres, 600 kilomètres, ñenn ñi dagg ay billet avion ñëw teew fii fekke ci lii. Dama jàpp ni message bu rëy la ci Sénégal ak ci àdduna. Bés bu rëy la parce que ñi ñuy wax magu Pastef dooruñu tey. Keroog bi ma gisee gannaaw bi ñu invalidé ci lu dul dëgg suñu liste titulaire, coow li bëri loolu ci réew mi, mu am ay manifestation, bakkan rot ci, ñu jàpp ci ay nit, waroon am yeneen manifestation. Ma gis magi Pastef organisé wu génn, nekk ay mag yu bëree bëri bëri, dox ay kilomètres biir Dakar, sama yaram dafa daw. Waaye nit ñi xamul mooy magi Pastef yooyu depuis ay at yemuñu ci liggéey ci yaatal kuréelu magu Pastef, waaye ñi ngi liggéey lu rëy ci parti bi. Ndax xam ngeen ni politique ak ay xëccoo, ay xiiroo ak ngaayoo ñoo mus a ànd. Loolu léeg-léeg sax militant Pastef yi dañ ciy juum. Léeg-léeg nga wax ak nit mu ne la way Moi, je m'étais engagé pour des principes. Eh bien, lii xaw ma ko, su dee affaire yi ay xëccoo la, moi je laisse tomber. Waaye dama ne xilaafa sax ci islam, ay nit xëccoo nañ ko, te jëf ngir Yàlla kese la. Nun ay nit dong lañu. Le choc des ambitions mënul ñàkk fu ay nit daje. Li am solo mooy nañu am ay textes yu leer yu koy atte. Waaye balaa ñuy dem ci textes ya ak contentieux ak arbitrage, magi Pastef yi, li ñu réglé ci biir Pastef ci ay contentieux, da nga leen di dégg Louga, da nga leen di dégg Bignona, da nga leen di dégg Ziguinchor, da nga leen di dégg Saint-Louis. Fu ñu dégg ni problème am na, ñu dem dajale nit ñi, toog waxtaan ak ñoom, andi seen expérience en tant que mag pour rafistoler, pour dajale leen, pour aplanir les difficultés. Kon dama jàpp ni ñi ngi doog a am nag pàcc bi gën a am solo ci parti bi, mooy magi Pastef. Ni ndaw Pastef yi amee solo JPS ci massification, ci mobilisation ak si takku nekk ci terrain bi saa suñ ko soxlee, nu ko toll wala nu ko ëpp la magi Pastef yi amee solo ci ñun. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal lii ngeen xam ne jël ngeen ko ci mission, Yàlla yombalal leen ko, parce que Sénégal am na yaakaar ci yéen, mag ñu mel ni yéen. Biram wax na ko, daanaka ndaw amu fi, parce que lépp mooy conscience, yëg-yëg ak yéene ci sa réew. Mag am na fi, waaye xale amu fi de. Gën a mag am na fi, waaye gone amu fi. Même ñi nekk ci jeunesse patriotique, jàpp naa ne duñu ay gone, parce que bëri na ñoo xam ne ci seeni moroom ña ngay topp di daw ci gannaaw gaa yi pour 5000 ak 10 000 bi ñu leen di jox. Ñoom ñooy dajale seen xaalis di ko dugal ci parti bi, parce que dañoo gëm ab projet. Loolu mag a koy def. Ñiy wax nag ni lii dafa firndeel évolution projet Pastef. Waaye Alla Kane wax na ko léegi, Pastef fusionné na ak ay parti yoo xam ne boo ci jël référence ci Sénégal, ci histoire du Sénégal, te du ñoo xam ne mën nga leen laxas noonu yóbbu leen caaxaan, yóbbu leen fenn. Muy lu am solo ci ñun, en tout cas ci li ñu jàpp ni day gën a crédibiliser projet bi. Pastef door na politique 2014. Jamono jooju, boo génnoon ci mbedd mi ne Ousmane Sonko, ñu ne la kuy kooku, fu mu jóge. Boo génnoon ci mbedd mi ne Pastef, ñu ne la xanaa ab daayira la. Kenn xamuñu woon. Ñuy dox di dox di dox. 2017 ñu dem assemblée, plus fort reste ak coalition bi ñu àndaloon, am benn député boo xam ne dañuy jàpp ni ci asaka bi la bokkoon. Ñu continuer di dox. 2019 ñu dem élection présidentielle. Yàlla may ñu génn nekk troisième avec un score de 16 virgule quelque chose, boo xam ne du woon lu yomb, parce que ñi ñu doon jàmmarlool yépp ci jaar-jaaru politique, ci koppar bi ñu yoroon ak ci leneen, tolloo ñu woon. Ñu continuer di wéy, 2022 élection législative. Tey kuy parti politique opposition Sénégal, Pastef moo ci ëppale ay maire ak ay président de conseil départemental. Ñu continuer way, 2022 ba tey élection législative, toujours ñu ànd ak ñi ñu ànd ak coalition bi ñu bokk. Kuy opposition Sénégal moo la ëpp député, waaye ñun en tant que Pastef, kuy opposition Sénégal suñ la ëppalewul député, ñoo ko tolloo. Loolu yëpp ci 7 at. Kon sant Yàlla. Mu leer ñu ni nag 2024 buñ ci yeggee ci jàmm, ci kàttanu Yàlla, réew mi dina tegu suñu loxo. Mu leer ni loolu waxuñu ko ci ay, xam nga, léeg-léeg homme politique def surenchère.
Mu leer ko ni ñetti nit toppuñu ko, mu génn ne candidat laa, damay jël réew. Ñun li ñu wax dañ koo teg ci ay firnde, ndax barki démb lañ jóge ci campagne, gis nañu, xam nañu, duggante nañu ak Sénégalais yi, jëflante nag ñoom. Ñi ñu jàkkaarloo noonu, xaalis bu dul jeex, ay milliards yi milliards la ñu génne, te fu ñu romb ñu yooxale. Ñun génnewuñu dërëm pour Sénégalais toppuñu, te fu ñu romb gis ngeen li fa xewoon. Loolu ak fi ñu jaar ba yegg si fii, ku am seetlu am nga sañ-sañ ne 2024, bu soobee Yàlla, buñ ci eggee ci jàmm, réew mi tegu suñu loxo. Moo tax dama yërëm ñenn ñi, parce que projet bi, daje palais du complot mënu koo tere yegg, woo ay magistrat di complot mënu koo tere yegg, nommé ay chef gendarmerie ak police ñu lay jox assurance mënu koo tere yegg, dem France ngemb la ak keneen ku muy doon mënu koo tere yegg. Lenn rek moo mën a tere projet bi yegg, mooy ñun waa projet bi, ñun suñu bopp. Gannaaw Yàlla, ñun rek ñoo mën a tere projet bi yegg su dee defuñu li ñu war a def, mooy fàtte xiiroog ngaayoo yi, bañ a nekk ci débat détail yi, xam fi ñu jëm, jublu ci liggéey bi. Te liggéey bi weesuwul duggaat ci dëkk bi ak ci àll bi surtout. Xam nga dama annoncé woon mois de novembre, waaye sama yaram dafa xaw a tàng. Septembre bii, bu soobee Yàlla, ñu commencé ci, incha Allah. Ñu xaar ba novembre. Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, bu ñu installé Assemblée nationale bi ba noppi, dañuy commencé tournée bi, parce que mbir mi amatul lu ñuy xaar. Liggéey bi weesuwul fexe ba Sénégal yu binduwul ñu bindu ji. Ndax nag man li ma gëm, 100 yoo jël ci Sénégal yu bindoogul, 80 yi ñun la ñu àndal. Man loolu laa gëm. Kon nañu fexe ba ñu bindu ji. Liggéey bi weesuwul fexe ba liggéeyu sensibilisation bi ñu door te mu am solo, am Sénégalais yu bari yoo xam ne yee na leen ci situation réew mi, ñu nekk ci loolu. Ndax nag gars yi duñu seen moroom. Xam nga milliards yi ñu randal yépp ci keesu trésor public bi, dugal ko ci politique bi, jënd ay patron de presse, jënd ñu leen di waxal suba su ne, ñu leen xëy leen di saaga ak di xaste, fu ñu dem dugal fa xaalis bu dul jeex. Dama ne département de Mbacké rek dañ fa dugal ci ay milliards, tabaxoon na ay hôpitaux yu dul jeex, te fa la leen duma duma yu gën a métti ci département de Mbacké rek. Kon ñooñu, waaw, li ma wax ci Mbacké, dama joxe benn exemple rek, waaye li ma wax ci Mbacké moo valable fépp, moo valable Ndar, moo valable Guédiawaye, moo valable Ziguinchor, moo valable Thiès. Fépp fu ñu leen dóor dóor yu métti rek, dama ne looloo fa am. Koo xam ne lu ne def nga ko. Dégg naa bi duma yi méttee ci législative bi, mu xëyee dafa ne moom ak inauguration yu bëri yëpp comprendre li tax Sénégalais woon ko gannaaw. Xam nga, maa ngi fàttaliku ndeysaan, il paraît que président Diouf bi muy daanu, biñ ko nee gars yi dañuy peese meew ci boutique yi, dafa ne moom xamuloon loolu. Kuy daanu rek noonu lay def, da ngay say géwél wër la nag rep naan la yaa fi nekk, dégg nga maam, ñépp a ngi sa gannaaw. Uppercut bi di ñëw ba da ngay jékki-jékki rek gis biddéew. Looloo ko daloon la. Dégg naa mu ne moom lan la fi inauguré. Sénégalais yi dañoo bëgg a liggéey, dañoo bëgg a lekk lu baax, dañoo bëgg a faju, dañoo bëgg a jàng, dañoo bëgg a jóge ci inondation. Sénégalais yi seen revendication du nga ñu nax la dina tabax stade.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf doyen. Moo tax il faut ñu rester concentré, parce que lii moo leen dese. Animation laa ko tuddee, xëy di dem ci média yi di yooxu di saaga, loolu moo leen dese. Bu ñu dem seen terrain, ñoom perte nañu le terrain politique, ñun nañu nekk ci loolu. Parce que ni ko doyen bi waxee nag, looloo am solo. Gis nga football, Allemagne laa ci gën a fan, ndax suñ la munee 9-0 lañ lay dóor. Fii rek ngay gis ñu mun, fii rek ngay gis suñu équipe yi dominer équipe pendant 90 minutes, ñu naan équipe ba dugal na à la dernière minute benn contre-attaque. Premier dafa am solo, loolooy 9-0 yi, loolu moo war a doon objectif te ñu gëm ni lu mën a nekk la. Moo tax ma ne ku yaakaar ni ci ay complot, ay combine ngay arrêté projet bi, yaa ngi nax sa bopp. Man de yéegaluma ko sax sama yaram. Bu ma xëyee maa nga ca la ma nekk, su jot ba xaar nag fan la ñuy mujjee ak seeni complot, ndax sàcc ndënd yomb na nag, waaye foo koy tëggee foofu mooy problème. Kon tey jii doyen Alla Kane dafa résumé wax ji yëpp. Sénégal yëpp laay waxal nag, dañoo nekk ci lu tubaab di wax croisée des chemins, mooy selebe yoon. Ci loolu la ñu nekk. Bu ñu juumee ci yoon bi rek, xam nga autoroute yenn saa yi boo sort dee jëlee mauvaise sortie bi, il faut nga defi détour bu sore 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 balaa nga mën a yéegaat ci autoroute bi. Li ñu daloon nag à l'indépendance mooy dañoo jëloon mauvaise sortie, moo ñuy dab ba tey ji. Gëm naa ni conditions yi réunir na, te bu kenn jàpp ni jëmm Ousmane Sonko moo ko réunir, tuuti naa ci trop trop trop. Dafa fekk Sénégalais yi fi daje ñëpp ak les milliers et milliers, voire millions de Sénégalais yu gëm projet bi, kenn ku nekk ci moom ko yoroon ci boppam ba pare. Il fallait juste benn cadre boo xam ne mun na dajale ñooñu ñëpp. Moo tax nag war nañoo fexe ba bu ñu jël mauvaise sortie bi cette fois-ci aussi. Sama mbokk Sénégal yëpp laay wax, nañu moytu caaxaan bi. Mooy kiy ñëw lu dul essayer la jox xaalis naan la woteel ma, waa kiy ñëw naan la woteel parce que kii bokk leen xeet wala bokk leen tarixa wala bokk leen diine wala bokk leen région. Lu tardeel Sénégal loolu bokk na ci. Nañu xam ni moment bi ñu toll ci la ñu mën a fireeku définitivement, ndax réew bu amul souveraineté du développé mukk ci àdduna. Amul moom sa bopp, mën a tànnal sa bopp, mën a téel sa bopp ak lépp loo war a téye nag ci lu réew moom. Loolu réew bu ko amul mënul développé, du musa am. Jëlal réew yu développé yépp, li base bi mooy souveraineté ak patriotisme. Te ñun andiwuñu lu dul loolu wala feddaliwuñu lu dul loolu, parce que ay nit wax nañ ko, xeex ko balaa ñun. Moo tax projet boobu magi Pastef ak ñi fi nekk ñëpp mooy seen projet. Te dañ naan ñun ñi ñëpp dañuy liggéey pour les générations à venir, waaye li war a doon suñu plus grande satisfaction, te ku fi am 98 ans ba ku fi am 55 ans lay waxal, mooy ñaan Yàlla mu may ñu ñun ñëpp ñu fekke keroog bu ñuy jëlaatee suñu réew en main ba développé, ba def démarrer un nouveau projet pour le Sénégal. Ñi ko doon xeex démb ak barki démb ak ñi ko dugg, ñi ci dugg tey ci xeex boobu, ñun ñëpp Yàlla nañu ko Yàlla may. Caaxaan taxu ñoo jóg de. Ñun politique wuñu dans le sens lu ñuy woowe politique Sénégal, loolu taxu ñoo jóg. Bu doon loolu rek, li ñu ci fekk yëpp duñu ci fekk. Ñun jaamu Yàlla ci lii ñuy def moo ñu tax a jóg. Politique politicienne taxu ñoo jóg. Moo tax lu ne jaral nañu ko, te gëm naa ni c'est aussi valable pour chacun et chacune de ceux qui sont là. Moo tax fi may daanelee, gannaaw bu ñu leen gërëmee, sant leen bu baax, réitérer suñu satisfaction ci jàkkaarloog jëm yi may gis, te ku nekk ni mu tuuti tuuti mat nañu bàyyi, waaye ñi ci ëpp wala ñu ci bëri mat nañu sax maam. Mooy Wax leen ni ñun ñi di seen doom te Yàlla nattuñu ñu jiite mbir mi, kóolute ngeen am ci ñun. Su ma koy wax nag, damay wax ci turu ñi ma àndal ñépp depuis bi ñuy sos parti bi ba tey jii, te ñu nekk ci suñu génération. Ma dalal seen xel ni vous avez raison de nous faire confiance. Vous avez raison de nous faire confiance parce que li ñuy wax ak li ñuy jëf, gëm-gëm la bu fort, yéene la bu ñu am ci réew mi, bëgg xeetu politique bii ñu xam ci ay tappale. Président boo xam ne nit ñaa ngi ci ndox mi, hôpitaux yi doxuñu, dara doxuñu, nga xëy suba bëggoon jot nekk palais di recevoir ay maire ak ay député naan da nga leen di jënd. Yu mel noonu la ñu bëgg mu jeex ci réew mi. Càccu alal la ñu bëgg mu jeex ci réew mi. Bu ñu Yàlla joxee réew mi de, néew ma kenn du sàcc de, waaye ku sàcc caabi na la féete gannaaw, parce que alalu réew mi ba ko fa la dagg suufu réew mi, nangu suufu paysan yi, jaay géeju réew mi, jaay pétrole ak gaz réew mi dina fi jeex. Alalu réew mi dina des ci biir réew mi, ñu séddale ko nag de manière équitable ba citoyen bu nekk liy wërsëgam mu jot. Lii moo ñu tax a dugg ci politique. Moo tax may leen, vous avez raison de nous faire confiance et sachez que nous avons énormément confiance en vous, te am nañu yaakaar ci apport bi ngeen war a andil parti bi. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum.